Xëccoog suñu borom. Yaay àdduna moo ko taxaw. Boo ne Dakar nga ne ñooñu la, boo ne extérieur nga ne noonu la, góor ak jigéen. Kon nag awma seen fay. Képp ku def sa dërëm ci kii, yal na la ko Yàlla weccee ko mu doon milliard. Yàlla bu ko fajee ordonnance. Ñëpp nañ ma baal àq, ma baal ñëpp àq. Fu mu dem yal na gënal fu mu jógee. Sant naa, gërëm naa. Fadel jërëjëf, Biifa jërëjëf, bébé Eva jërëjëf. Sénégal yëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Dëkk bu ma nekk nii, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant di gërëm. Taxaw nañ ma taxawaay bu rafet, jooy ma guddi, jooy ma bëccëg. Fadel yal na ko Yàlla wéral taxawaayam bi, bébé Eva ak mboolam ku ci jàpp rek. Eva ma ko mën a fàtte, jërëjëf. Eva sant Yàlla.
Ñu gis ni que démb bàyyi na lépp ñëw fi tamit.
Wallahi du dem ba kese. Eva day toog ba 3 heures du matin, taal oto, bëggul nit gis ko, ñëw fekk ma sama néeg bi fii. Ma bu ko wax kenn, ma ne ko ku def ñuy wax, ku deful dara kenn du wax. Moom ak sama doom ñoo xamante su ma ko xamee feebar bi moo tax. Gone gi Yàlla suñu borom la fal ko cat. Métier bu mu nekk nii, yal na ko Yàlla dem mu ànd ak sagom bi lu mu ci namm Yàlla defal ko. Jàmbaar la, nit la, xam na démb, xam na barki démb. Sant Yàlla. Juróomi waxtu bu ne maa ngi koy ñaanal, te incha allah dina ko dal. Téye na ko ne comme ñoo bokk ndey baay, te won na ma ko. Bu ko neexee keroog bu mu fi jógee du fi ñëwaat, téléphone du teggeeku. Léeg-léeg mu yónni Babacar wala léeg-léeg mu yónni engagé, mu ne ko dawal ci sama yaay, mu ne ko defal ma ko sutura bu ko kenn xam. Boo ko fekk ak nit mel ni ku indi garab rek. Kon nit ko am sutura mooy defal loolu nit, doxewul wonewul. Awa yal na ko Yàlla lafal cat. Jërëjëf.
D'accord, ñu gis ko mu am taxawaay bu rafet rafet ci ki nga xamante ni moom moo di Yaado, ñu koy rafetlu ñun ñëpp. Est-ce que taxawaay boobu la yeneen mbokk artiste mi am, ku ci mel ni Njànku ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni Yaado mi ngi nekkoon ak ñoom?
Alhamdulilah, nu ma waxee rek, sant Yàlla rek. Sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Alors Yaado ban doom la woon ci yow? Parce que ku ne xam na ni si doom dafa neex ci ndeyam, waaye ku ci nekk am nga jikko yoo xamante ni si sa yaay dina ko bëgg ci yow.
Suturaal na ma de. Lu mu liggéey suba bi ngoon jot mu daw ci jox ma, jàppale na ma it. Alalam boolew ko kenn, lu mu am jox na ma ko. Yaay dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaral ko àjjana, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Te incha allahu Yàlla dina ko defal, Yàlla dina ko defal de. Su fekkee ku teral sa waajur am na ngërëm yaay, am ngërëm baay, te am ngërëm jëkkër. Wallahi billahi tallahi, yaay yal na koy Yàlla xaare àjjana firdaws.
Merci beaucoup.
Merci.
Doomam mu ngi fi, nañu gën a góorgóorlu rek, bañ a fàtte waajuram, jàpp ko comme yaa ni ñu jàppee woon Yaado, gën a góorgóorlu rek. Àddina góorgóorlu rek a fi nekk, waaw, ak ñu jàppante, waaw, suturante ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Vraiment yaayam jàmbaar la, yaayam jàmbaar la, macha allah.
Yéen tamit di dëkkandoo yi, nan ngeen doon dundee ak moom?
Metti rek, metti rek, wax dëgg Yàlla. Nga yeewu sa moroomu jullit mi ngi tëdd nekk ak mettit, boo dee jullit muy góor muy jigéen dina metti. Metti woon na trop wax dëgg Yàlla, mais dañ koy sante borom bi rek te xam ne Yàlla moo ko tegoon. Wallaahi Yàlla moo ko teg. Kon Yàlla lu mu la teg da ngay nangu rek. Waaw, yaa borom nangu rek, nañ nangu rek, sant Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, fu mu jëm gënal ko fa mu jugee. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Kon yow Yado, bi ngeen di mujjee déggante, comme lu mu la wax ni feebar moom bu xasee ba wér ba demaat ba ñëwaat pour bu dellusiwaat pour mu kon moom daanaka moom xamoon na ne tôt ou tard feebar bi du si mën a jógee wala.
Mënuma wax bu bari.
Si sa dégg-dégg.
En tout cas daal loolu la waxoon daal, loolu rek laa mënoon a jàpp, loolu la waxoon, loolu laa mujjee wax ak moom, loolu laa mujjee wax ak moom fii ci ndékkikaay bi, loolu laa mujjee wax ak moom. Muy ku jàmbaare nag.
Ah, moom jógoon na bay dem si place bi ndekkee.
Wallaay tene woon na, macha allah. Moment boobu ma koy gis tene woon na bay dem ci place bi toog fii ñuy ndékki naan café, macha allah.
Mais Yàlla lii la dogal, nañ jox Yàlla rek.
Mooy loolu après buñ ko ketalee ba pare la wala avant ñu ko
Déedéet, avant ñu koy ketal, voilà, avant ñu koy ketal, wax dëgg Yàlla.
Jaa ngeen jëf maman.
Ok, jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm, merci.
Est-ce que gisoon nga ni kenn ci mbokk artiste mi doon nañ ñëw parce que doon na yëngu tamit ci aar?
Ah, man loolu mënu ma si wax dara parce que du may dem si kër ga chaque jour. Waaw, dama war dem chaque jour, mais famille daw nañu ba sonn, daw nañu fu ñu dégg guddi ak bëccëg, ku ñu dégg maa mën faj docteur lu ne daj nañ ko ci moom. Loolu moom maa ko mën a seede ci kàttanu Yàlla, ndax Yàlla rek amal tax di wax. Voilà, loolu moom xam naa ko si tubaar fakàlla. Ay waa këram taxaw nañu guddi taxaw bëccëg, yaayam nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg, dëkkandoo yi nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg, lépp ndax yërmande ak cofeel bi ñu am ci moom. Ndax xale bi dafa baax, xale bi yaay doo ku baax la, yal na ko Yàlla yërëm.
Njaboot gi nga xam ne tamit bàyyi na ko fi ñu nekk ay xale, ana tan lan nga leen di dénk?
Waaw, njaboot gi yal na ci Yàlla teg loxo rek, yal nañu sut seen yaay fan. Voilà, ndax am na lu ñu bari lu ñu amul. Man xam naa est-ce que man dinaa am li yaay du am. Taxaw biñ ko taxaw, famille taxawu nañ ko, ay waajuram taxaw nañ ko, ay dëkkandoom taxaw nañ ko. Wax dëgg Yàlla di def rek sant Yàlla, daa sant Yàlla rek.
Yaa ngi naan dëkkandoo bi mu feebaree, ana yan kàddu ngeen mujjee échanger te yéen ñaar, lan ngeen mujjee waxtaan mu marqué la?
Man bi ma gëj a waxante moom yàgg na, ndax dafa ñëw ñuy waxtaan, mu ne ay yaay, ñuy waxtaan, yaa ngi tene, maa ngi tene, par affaire bi daane laat ko jour yooyu, mu ne feebar bu demee, maanaam feebar bu maanaam nga faj ba defe ne tene nga, mu dellusiwaat, feebar boobu dina méttiwaat torop. Loolu la ma wax man, wallaahi lazim. Muy lu métti tamit, wax dëgg Yàlla dund na lu métti, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko aljana vraiment.
Tey bu ngeen gisee tout le temps ñuy nekk ci réseau yi di tudd turam, ndax moo ni toll, ndax tey comme li ko olof di waxee rek, siiw du jàmmi boroom, moom moo nekkoon ci milieu bi, lan la leen di def tout le temps ngeen di gis photoom gis photoom?
Metti rek, metti rek, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax nit dund na lu bari te amul lii. Sant Yàlla rek, nañ delloo yëpp Yàlla, ñu sant Yàlla rek.
Tey lan ngay wax mbokk artiste yi nga xam ne ñoom la bokkaloon di def métier bi?
Ah, yaay joo nekkatu fi, ay waajuram.
Ok, asalaamaaleykum cheikh internet Dakar Plus Univers Info TV, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu leen joxe xibaar bi nga xam ni kii di Yaado moo fi bàyyeeku, ñu daal di ñëw fekk si nga xam ñoo di ay jegeñaaleem, fas yéene waxtaan ak moom. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek sama nene. Ana waa kër ga, maa ngi si jàmm, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaay, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, ñëw fekk si la ci li nga xam ne moo di génnu àdduna Yaado, ñu koy dëjal tey fii. Ana lan nga yëg en tant que dëkkandoo ak xamel?
Li ñu yëg metti na torop, metti na lool, wax dëgg Yàlla. Képp ku njaboot di nga xam yaay joo fu mu jaar metti na torop. Ñuy ay dëkkandoo, yaayam di jullit baax, bëgg ñëpp, bëgg ñëpp ci koñ bi. Yaay doo naam sax bu ñu nekkee yàggut ak moom, waaye tabaar fakàlla macha allah, dafa ñëw yaayoo ñëpp, magoo ñëpp, rakkoo ñëpp, du jullit nag àqan. Loolu moom mun naa koo seedeel, ndax waxam lépp Yàlla la ak yonent bi. Muy natt bu daloon ci kawam mu metti lool nag, metti ñun ñu ñëpp nag, waaye Yàlla bu ñëwee ndogalam rek dañuy nangu, ñu delloowaat lépp Yàlla, di ko metti lu waa koñ bi yëpp na, góor ak jigéen ñëpp a ngi koy metti lu, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare aljanna fa mu jëm gënal ko fa mu jóge, ci barke Nabil Moustapha.
Ñu gisoon nag tout récemment feebar bi sonaloon na ko, bañ ko doon ñaanal sax ndimbal. Est-ce que moment boobu gisante woon nga ak moom?
Waaw, gisante naa ak moom benn yoon, gisante naa ak moom, ndax wax dëgg Yàlla métti na métti boo xamante ne du ma dem chaque jour, ndax sama doom bu jigéen fa la nekkoon, muy wax ñi koy wax Mati Seck, fa la féete woon. Comme kër gi benn la, moom bu xëyee dafay dem ba guddi jàppale yaayam. Voilà, waa koñ bi yëpp nag jàpp ci tabaar fakàlla noonu la.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ah, ñu ngi sant Yàlla Suñu borom di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ak wërsëg bu bari, ndax depuis démb kenn toogul, yéen ñëpp sonn ngeen, yéen ñëpp kenn desul, ñëpp a ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla, lépp lu ñu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram, fi ngeen bëgg a egg yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen egg foofu. Ñun amuñu dara lu dul di leen gërëm rek. Waaw, dëgg la, dañoo am naqar, mais am nañ naqar ba pare boole ko ak bànneex, ndax mënoon na dem neneen fekk du mel nii. Waaye lii Yaa Doodo bi mu demee ba tey jii, depuis bi mu feebaree sax ba léegi, ñëpp a taxaw, ñëpp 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 ñoo taxaw, def nañ ci seen loxo, def nañ ci lépp, surtout ñi muy àndal. Waaw, bébé Awa ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ko masawu. Nañu yokk muñ rek, xam ne loo gis rek Yàlla, Yàlla moom li mu namm rek loolu mooy am. Kon nag du ñu wax dara lu dul gërëm leen, sant leen. Waaw.
Maman, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di Yaado mu jóge fi?
Lan?
Lan nga ñu mën a wax ci Yaado, ban genre nit la woon? Waaw.
Yaa Doodo kay ñun dañoo xam ne rek ñàkk nañ. Waaw, ñàkk nañ nit ku baax, nit ku am diine, ku am dignité. Waaw, métier am daf ko jàpp fukki loxo ak ñaar, boole ko fulla ak fayda. Waaw, te Yaa Doodo lu mu am, lépp lu mu am rek bokk na ko ak ay mbokkam. Jàpp na suñu rakk ni mu ko war a jàppee, jàppale ko bu baax a baax. Jëkkëram noonu, jëkkëram gërëm na ko ba ñun mënatuñu wax dara, ndax biñ koy yabal loolu lañ ko yabale, yabaluñu ko mu dem sëy ngir alal, dañ ko ne na sëy ngir Yàlla, bokkuñu xeet waaye Yàllaa leen boole. Waaye sëy na fa sëy bu rafet, ñoom tam loolu lañ ko seedee fii, te ñun ñi ko jur ñu yar ko, loolu lañ ko xamee, ku lu nit ku baax la. Waaw, dafa baax, bëgg diine.
Ana yan kàddu la leen mujjee dénk, ndax du ñàkk koo xamante ni jóge na fi mu dénk leen ay kàddu yoo xamante ni bëgg ngeen ko koo téyel?
Ban kat?
Waaw, yan kàddu la leen mujjee dénk, maanaam yan
Ah, li mu wax kay moom waxam bu mujj bi, xam nga ñu ngi koy faj fii. Bu mujj dafa ne nañ ko yóbbu Touba mu dem faju foofu. Léegi bi mu waxee loolu, ñu dem si suñu kër nijaay, ñu ngi dëkk Aseg na. Suñu nijaay boobu ne leen kii bu leen ko yóbbu, mu ñu leen ngeen jàpp ci Yàlla, bu ngeen ko yóbbee da ngeen koy sonna rek. Loolu yàggul sama gaañu mu génn ci àdduna.
Moom dafa bëggoon toog Touba, ci sëriñ si la bëggoon faju wala hôpital yi?
Hôpital la wax, hôpital la wax, mu ne nañ ko yóbbu foofu. Fii lañ ko bëggoon a yóbbu ci clinique, mu ne déedéet, nañ ko yóbbu Touba ci cabine, mu jël foofu mu toog. Loolu la wax, mooy waxam bu mujj. Fii bi mu waxee loolu, waxam leerul noonu. Waaw.
Lan la bëggoon wax foofu pour yéen, maanaam lan moo tax mu taamu ñu yóbbu ko Touba?
Nee na foofu bu fa nekkee, foofu moo gën a calme, loolu la wax. Waaw, même bu ñu jooyee sax moom moo ñuy naan noppi leen, xanaa gëm leen Yàlla, kenn du xëccoo ak Yàlla. Yaa Doodo booy wax loolu ba fii mujjee, loolu la ma wax, mu ne ma gëm leen Yàlla. Ci la sama xel yëpp génn ci moom, ma xam ne kii dootul toog, day dem.
Alors Yaado am feebar boo xamante ni xaw na yàgg tuuti, naka la doon dundee li nga xamante ni moom moo di feebar bi?
Feebar bi yàgg na kay, feebar bi mu ngi ko jëlee ci wasin bi mu wasinee doomam ji, doomam ji mën na dox sax, mu ngi ko jëlee ci wasin bi, foofu la. Waaw, feebar bi foofu la ko dalee. Après mu ñëw si kër yaayam pour faju, waaye faj nañ ba sonn. Yàlla su buggee, soo buggee, yow yaay ñàkk, loolu moo ñu dal. Waaw, Yaay Doodo nag, Yaay Doodo ñëpp la, bëgg nit, bëgg ñëpp.
Alors mu gis ko mu doon ànd ki nga xamante ni moom moo di Njànku di liggéey ak moom, ñu bëri jàpp ne que li nga xamante ni moom moo di feebar bi juróon na sax ay polémique, que Njànku jàpp na ci ak jàpp ci, lan nga ñuy wax ci loolu?
Nit ñi dañuy wax rek, gis nga, nit ku nekk, nit ku nekk am nga noonu, am nga ñu la bëgg, am nga ñu la bañ. Waaw, nit ñi ñooy wax loolu, mais Yaa Doodo man mun naa wax ne pour man Yaa Doodo amul noonu, parce que dafa baax, bëgg nit. Kon nag nit ku mel noonu ñëpp lay àndal. Bu ko dara dalee, yow daal na nga yaakaar ne rek Yàlla la, lépp loo gis rek Yàlla la, ndax destin nit kenn mënu koo daw. Loolu la Yàlla nattu ci moom. Waaw, ànd ak mbooloo, ànd ak àdduna, ñëpp bëgg ñëpp, te Yàlla bëgg ko, ñun ñu ñàkk.
Sànq sa biir wax yaa ngi doon wax naan yaa ngi gërëm ki nga xam ne moo di bébé Eva.
Waaw, bébé Eva, parce que bébé Eva daf ko taxaw affaire am bi, moom moo def ket indi xaalis bu bëri bëri ñu koy faj. Bu dee xaalis mooy tax mu jóg, kon dina jóg.
Du xaalis, mbir Yàlla la, mbir Yàlla la. Eva def na lépp, ay xaritam, ay famim, ñëpp ñoo jóg. Amul kenn dëkkandoo yi, kenn toogul. Mbokki jëkkëram yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wax dëgg Yàlla nit ñu baax lañu, ñoom ñëpp ñoo jóg. Waaw,